Ci bu ñu sukkandikoo nag si communiqué bi génn démb bu conseil des ministres, loolu nag pour ñu def ko, dinañ si xay waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoo nekk si yooyu le fànn ngir lépp loo xam ne nag sumb nañ ko si mu daal di sotti. Démb itam si conseil des ministres gis nañ si ni am na ñu bari ñoo xam ni teg nañ seen ndombay tànk, takkal ko ñeneen. Bokk na si ki nga xam ne moo di Aïssatou Mbodj, ñu gën koo xam si Aïda Mbodj. Moom nag moo remplacé Mame Abi Sey si DRFJ, ñu gën koo xam si DER. Poste PCA, président conseil d'administration bu Sénélec, ki fa nekk moo di Habib Sy. Yoro Moussa Diallo moom jàppale ni nekkatul agent judiciaire de l'État. Boobu le poste, ki ko fa remplacé moo di Amadou Mbaye Guissé. Boobu Amadou Ba moom ñu tagal ko ndombay tànk mu jiite 3FPT. Dame Mbodj daal di wuutu Mamadou Faye si bopp ko SOGIP SA, yor lépp loo xam ne nag wàllum jumtukaay la te nguurug Sénégal moom ko si pôle urbain bu Diamniadio. Modou Mbène Diop moom dañ ko takkay ndombay tànk mu jiite ASEPEX. Yeneen yoo xam ne tamit mën nañ ko see wax mu di Lamine Niang mi nga xam ne nag moo daal di wuutu Yakham Mbaye si bopp kërug liggéeykaay gi di Soleil national. Tey si alxames ji, conseil interministériel jàppale ni nag mu ngi am fi nga xam ni moo di Diamniadio. Li ko waral nag moo di waajal nawet gi si atum 2024 bii le. Nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ñoom dañoo bëgg réussir fi nga xam ne nguurug Abdoulaye Wade ak Macky Sall daal nañ fay lajj, mu di lijjantu mbirum inondation yi. Leeral yi ñu ànd si ak Ndongo Ka.
Gouvernement bu Ousmane Sonko bëgg nag am taxawaay boo xamante ni du lenn lu koy bett nag ci nawetu ren bi, daal di tukkee nag ci ndox mu bari mi ñu ne day wàcc. Moo waral nag ñu fas yéene jël seeni matuwaay ngir lu aju ci wàllu prévention ak gestion inondation ren jile. Lu nu mel tax ci alxamis ji ñu woote ci conseil interministériel ngir fexe ba bu taw yi commencé, lépp daal dee yemm nag ci gouvernement bi, ba ndox mi ak lu mu bari bari du doon nag luy sonal askan wi ci seenu dëkkuwaay yi. Moo tax kilifay réew mi ak acteurs yi nga xamante ni ñoo yëngu nag ci wàllu inondation ci bile ndaje war cee jël nag ay dogal, muy ay dogal yoo xamante ni daanaka day ubbi yoon jëm nag ci sàkkuteefu président Diomaye Faye ci premier ministre am ngir mu daal di koy proposer ab plan national de prévention et de gestion des inondations. Ci nawetu ren ji it, kilifay réew mi daal di bëgg armée bi daal di sóob loxoom bu baax a baax ci xeex bi ni xeex nag wàlluk mbënd mi. Moo tax ñu daal di mobiliser waa génie militaire ngir ñoom ak seeni jumtuwaay ànde ko ak sapeur pompier yi daal di taxaw nag askan wi ba ndoxu taw yi du doon nag lu leen di jural ay jafe-jafe. Lii di inondation ci réew mi nag yàgg doon mbir moo xamante ni dafa daan tëcc nag nguurug Macky Sall mbaa sax bu Ablaye Wade. Ci atum 2023 mu am ci 14 mesures yoo xamante ni jëloon nañ ko nag ci conseil interministériel bi na jagleeloon nag wàlluk mbënd mi, ba taxoon sax lu ëpp tuuti 1 milliard 450 millions de francs CFA nekkoon nag koppar yi nga xamante ni moom la ñu soxla woon ci lu jàmp ngir jagleel ko nag nawetu 2023. Ci atum 2012 mu amoon ab plan décennal de lutte contre les inondations boo xamante ni tëggoon nañu ko, budget bañ ko jagleeloon ñu tënkoon ko nag ci lu ëpp tuuti 700 milliards de francs CFA. Waaye daanaka lu ëpp 10 at ci ren ji, Sénégal di ami jafe-jafe ngir jële fi nag lii di wàlluk mbënd mi te yàgg sonal askan wi loolu.
Ndongo Ka, fi nga xam ne nag moo di Dande Mayo, foofule askan wi di ragal mbënn mi itam daal di leen sonal. Li ko waral nag moo di yoon yu bari yu ñu doon tabax foofule, seen liggéey dafa daal di taggatémbe, dara doxatul. Lii sax moo tax ki nga xam ne moo di préfet Kanel ànd ak waa Ageroute dem si terrain bi. Ñoom nag li ñu jël say mesure bokk na si ni fekkee nag taw yu njëkk yi wàcc nañ foofu la si Dande Mayo, képp koo xam ne nag war nga si yëngu nga daal si def li war ngir daal di wattu askan wi. Dem ba Matam fekk fa Ali Bandel Niang.
Gannaaw bu ñu fëggee seen gémmiñ di woote wàllu, gannaaw itam bi météo siwale ni nawet gi dina teel a tàmbali ren, préfet bu département bu Kanel dafa sol dàllam wàcc ci terrain bi, dem nemmeeku liggéey yi ñeel defarum yoonu Dandemayo bi waral coow li. Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye.
Xool ndax recommandation CRD prévention lutte contre les inondations ndax ñu ngi koy amalam de, ndax fii zone la boo xam ne bu nawet jotee ndox yëpp fii lay agsi, te kuy defar yoon da ngay yëkkati suuf si. Kon léegi li ñu tax a jóg mooy ñëw xool baa du jur ay mbënd.
Gannaaw bi ñu dalloo kilifa gi ànd ak ay technicien, askan wi bokk ci diwaanu Dandemayo kat nee nañu mun nañu tëdd nelaw. Yaaya Ndiaye mooy njiitalu kuréel Dandemayo émergent.
Donc loolu la ñu doon joytu, parce que ren dégg nañu ndox dina bëri, am na pont yu ñu daggoon, dañu ragal ndox ñëw aussi dugg si biir kër yi, gën a yokk donc inondation bi, gën a yokk donc enclavement bi. Tey déplacé nañu, ñëw nañu, gis nañu, ils nous ont rassuré aussi.
Ageroute nga xam ni mooy maître d'œuvre projet routier bu gudd bi toll ci 100 kilomètres ñu war koo defar goudron, tax na kon ba Boubacar Fofana nekk contrôleur travaux yi xamal askan wi ne ab dispositif.
La ñu mettre en place ngir ottu inondation yi.
Ministre bi nga xamante ni moo yor wàllu yoon wi, dem weeg dikk bi, dafa joxoon ndigal Ageroute ñu ñëwaat sur le terrain, xool yan disposition la ñu war a mën a jël bu ko defee bu nawet bi ñëwee, jafe-jafe yi nga xamante ne doon nañ ko seetlu ci tali Dandemayo bi mu gën a mën a wàññi. Xool nañu ak entreprise yi nga xamante ne ñooy liggéey sur Dandemayo yëpp, ñu jël les moyens matériels ak personnels yi nga xamante ne dinañ ko soxla.
Lu ko jëlee Nawel ba Dembankaani, tournée bi ñu doon amal ci terrain bi tax na kon ba ñu nemmeeku tolluwaayu liggéey bi ñeel defarum yoonu Dandemayo bi nga xam moo war a désenclaver lu ëpp 80 dëkk yiy longé dëkkub Sénégal bi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Ñi nga xam ni nag seen xam-xam dafa màcc si wàllum suuf, ñu leen di wax ay spécialiste en droit foncier, li ñu gis moo di commission ad hoc bi nguurug Sénégal bëgg a taxawal ngir saytu lépp loo xam ne suuf la te jege peggu géej gi, dañoo jàpp ne lu nu mel jar ko ndaxte amul njëriñ. Fi ñu ko teg nag moo di ne am na banqaasu nguur gi nga xam ne nag jamono jile wala sax yàgg nañoo yëngu si boobule mbir. Lii nag ñu ngi ko yëkkati si ay kàddu si benn ndaje bu ñu doon amal fi nga xam ne nag moo di université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ñu ànd si compte rendu bi ak Abdourahmane Diallo.
Dogal yu nguur gu bees bi daal di jël ci lu jëm ci wàllum suuf si, teg nañ ko ci yoon bu ñu sukkandikoo ci ay universitaire, waaye gisuñu lan moo war a tax ñu tëral ab commission ad hoc ngir def ay vérification. Mamadou Diangar, spécialiste droit foncier la ak domanial.
Boo xoolee ñi nekk ci commission bi, yaa ngi gis waa commission des opérations domaniales, waa ngi gis waa DSCOS, et yaakaar na ni ñooñu xam nañu ku nekk fan la jaar ba am titre pour nekk ci corniche bi. Bu weesoo loolu, am nañu ce qu'on appelle la conservation foncière. Munoo am bail wala titre foncier te ñoom binduñu ko seen registre.
Ñi seen xam-xam màcc ci wàllum droit jàpp ni sax 2 weer ngir saytu ñi nekk ci yoon wala ñu nekkul ci yoon, diir bi dafa bari. Cheikh Abdou Wahab Ndiaye, spécialiste droit des affaires ak droit foncier.
Décision la boo xam ne nag conséquences yi oyoful, ndax li tax conséquences yi oyoful mooy ba construction yooyu noonu, ña fay tabax mën na am ne jël nañ ko yóbbu ko ci banque yi ñu lebal leen ko. Ña fay tabax dañuy louer ay matériels yoo xam ne da nga koy fay au jour le jour. Ña fay tabax dañuy jël ay employés yoo xam ne ña di fay au jour le jour. Donc conséquence économique bi dafa am doole. 2 weer la ñu ko àpp, buñ ko mënoon de gën a gàttal sax moo gën.
Ñoom sax ñu ngi ñaax kilifa yi fexe daal di ànd ak dal ci dogal yi nga xam ni fas yéene nañ ko jël ci mujjantal ga ci coowal suuf si. Mamadou Diangar ak Abdou Wahab Ndiaye.
Ndax aussi Sénégal dañu war a éviter jóge ci li ñu naan ci droit insécurité judiciaire, ñëw tàbbi ci li ñu naan insécurité juridique.
Ñi nga xam ne amuñu kayit, ñu ne leen arrêté leen di ngeen di def, ñu bàyyi. Ñi nga xam ne am nañ kayit, bu fekkee état daa bugg a récupérer littoral bi, mu jaar procédure expropriation wala retrait de bail, indemniser leen.
Universitaires yi nag ñoom ñëpp ànd maase benn mbir, jàpp nañ ni ci lu jëm ci wàllum suuf si war nañ ci amal ay réforme yu yaatu. Ñoom sax dañu doon amal ab conférence publique ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Li ñu doon waxtaanee mooy coowal suuf ci réew mi, rawatina lu ci yoon daal di wax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Démb si guddi bari na njaboot yoo xam ne nag si ak lëndëm la ñu daal di fanaan. Li ko waral nag moo di dañoo bëggoon recharger crédit ngir am courant ak compteur Woyofal yi, waaye lu nu mel mujjuta antu ndaxte plateforme Woyofal dafa daal di am ab panne. Si diwaanu ko Kédougou moom, ñi nga xam ne nag ñoo di way takk der yi ñoo wëy di tasaare lépp loo xam ne nag ay doomu aadama dañ ko faa sampoon ngir daal di gas or bi te amuñu si ab ndigal. Demoon nañ sax fi nga xam ni moo di site bu Sansamba, foofu la nekk itam si Kédougou ba tey. Foofu la sax jël nañ fa matériel yu bari lool, waaye itam teg fa loxo lu tolloo ko 18 nit. Ñoom nag amul kenn koo xam ni doomu Sénégal la. 16 yi ñu ngi fekk baax fi nga xam ne moo di réewum Burkina Faso, ñaar yi di ay doomu réewum Mali. Ñu ngi leen teg nag fi nga xam ne moo di si garde à vue si brigade territoriale bu Saraya balaa ñu leen di yóbbu tey si kanamu procureur bu Kédougou. Ñoom nag li leen toppee moo di gas or boo xam ne nag amuñu si ndigal, maanaam teguñu ko si yoon, waaye itam caxat-caxate li nga xam ne nag moo di alam gi. Tey jile def na 6 at bi nga xamee nag faat nañu kii di étudiant bi di Fallou Sène si université Gaston Berger bu Saint-Louis. Suñu ndaw dellu fa, rawatina nag fi nga xam ne fa la dëkkoon mu di village D. Foofule ñee ñu fa fekk, li ñuy xamle moo di li ñu bëgg lenn rek la, mu di yoon def liggéeyam jëm si mbir mi ni mel. Saint-Louis, Ousseynou Diop.
Village D bu université Gaston Berger bu Ndar, étudiant bi di Fallou Sène ñu assassiné ko ci atum 2018, fii la dëkkoon. Ñi fa nekk di ay étudiant, ñu demaat seeti leen. Ñoom nag seen i bopp la ñu bëgg mooy mbir mi leer. Massaer Ndiaye di étudiant ca université Gaston Berger bu Ndar.
Mais ñu koy affaire la ba nga xamante moom chaque jour étudiants yi dañ koy naqarlu bu baax a baax.
Comprendre, chaque jour étudiants yi ñoo ngi laaj justice.
Ci kanamu néeg bi nga xamante ni Fallou Sène fa la dëkkoon, ñu daal fay def photom, photo boo xamante ni ñoom étudiants yi nee nañu la ñu bëgg mooy seen morom yi di ci roy. Jàpp ni am na seen benn morom boo xamante ni mi leen doon xeexal ba ñàkk ci bakkanam. Maguette Ndiaye étudiant la ci village D.
Comme moom mun na ko jàppee comme une légende quoi, moom ku baax la woon fii quoi. Waaw, c'est pourquoi ñu defar ko lii pour que même boo dëggul ci village, boo ñëwee ci G bi nii, boo gisee photo bi nga ñaanal ko. Loolu lañ ko desee quoi, ndax moom dana xeex pour ñun.
Fara Diatta moom néeg ba Fallou Sène dëkkoon fa la dëkk, nee na lu ci bare mbiru Fallou Sène day desiwaat ci moom.
Naqar lañ ciy jëlee, ah naqar, parce que suñ sañoon tey ñu xam justice am, ñu xam carrément lii moo xew, mais ba tey dara dara changé aussi quand même. Kuy ñëw da ngay jàkkaarloo photo Fallou Sène, ça te rappelle des mauvais souvenirs.
6 at ginnaaw Fallou Sène ba mu faatoog léegi, dafa mel na dossier am na muy doxee doxu kàkkatar la. Moo tax nag étudiants yi jàpp ni yëpp dafa war a leer ngir waajuram ak ñi nga xamante ni ñoo ko bëggoon mën a xam kan moo faat seen doom. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, fi nga xam ne nag moo di Tiwaawoon, foofule pënd bi wureegul jëm si faatuk benn ndaw boo xam ne dafa doon dawal Jakarta. Moom nag mu ngi faatoo si hôpital Maam Abdoul Aziz Sy bu Tiwaawoon, ndaxte njabootam nag dañoo jàpp ni fajkat yi ñoo ko daal di sàggane ba mu daal di génne àdduna. Li sax tax ñu fas yéene yóbbu mbir mi fi mbaxane doone benn. Ñu dem ba Thiès fekk fa Cheikh Anta Diop.
Fii ci quartier Kër Marouba Gueye, digganteem ak l'hôpital bi daanaka sorewul, tali bi rek a dox seen diggante. Kër gi mi ngi fees dell, ku ci nekk ñëw di jàll si. Ki fi dëddu tey di Abdou Aziz Gueye, ñii di ay mbokkam ak ay xaritam, ñoom ñëpp ñu ngi ci njàqare. Nee nañ li médecin bi wax ci point de presse bi mu doon amal bari na ci lu lëndëm ak lu leerul te gëmuñu ko. Lamine Ndoye jege woon lool way dawlu.
Pendant 15 jours, bërki démb lay doog di dugg bolok, te yañ ko waree fajee yëpp taxaw na, ñëw na. Ça fait une semaine ba mu ñëwee, mais dañ ko négliger. Ñun amuñ ci lu dul mu dugg bolok bërki démb ca 15 heures mu faatu. Waxuñ ko nit ñi, waxuñ ko ay mbokkam, ba après timis lañ koy doog di annoncé ni faatu na. Kon loolu nag dafa am leneen lu ci luus luñ ñu waxul. Loolu lañ bëgg a xam nag, nañ ñu wax li xew.
Askan wi fii ci Tiwaawan ñu ci bëri nag mer nañu. Nee nañu sax mbir mi duñu ko bàyyee noonu, dañ ko yóbbu ci yoon.
Ñoom famille bi buñ ko deful, ñun ñi ay xaritam ñun ñu def ko.
Abdou Gueye mii magam la, waaye nee na lu mu gis ci hôpital moom Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan lu doy waar la te war nañ koo lëñ.
Waaye bu fekkee dañuy def opération échec, nan nangu ni loolu moo am, ñu nangu dëgg gi mu jeex, amul problème. Non, maanaam xam ni problème mooy hôpital Tivaouane lii xëy na yii da bokk ci yi feeñ. Ñaata yoon la fi ay xaale dee opéré jigéen di césarienne, di fàtt ay bagages ci biiram, muy infecté, nga koy jël liggéey. Loolu am na ci hôpital Tivaouane.
Waa Tiwaawan, ndaw ñeeg jigéen ñi ñu ci bëri nag ñi ngi waajal, nee nañu doxam ñaxtu bu ñu fas yéene amal ci alxamis ji bu 3 waxtu jotee ngir wax li leen metti ci l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Ñeneen ñoo xam ne nag ñu ngi wàcc ab doxub ñaxtu mu di transporteur yu Sénégal, waaye nag lii gaaw gi lay am te doxub ñaxtu boobu dañuy wàcc dox ak seen tànk, waaye daal seeni woto la ñuy yéeg ngir wane li leen naqari. Bokk na si li ñuy woowee ay taxi en ligne, mu di application yu si mel ni Yango ak yu ni mel, nga xam ni da ngay toog fa nga nekk daal di commandé jaare ko sa téléphone, ñu fekk si la, jël la, yóbbu la fa nga bëgg a dem. Ñoom nag dañoo gis ni lu ni mel jaar yoon ba tax ñu sàkku rek su nguur gi mu daal di dakkal décret bi nga xam ni moo leen jox ndigal boobule. Ñu déglu Malick Diop, mooy secrétaire général bu mouvement dooleel transport, si jokkoom ak Ibrahima Diamé.
Secteur transport mi ngi dund ay jafe-jafe, particulièrement taxi yi. Di dénoncer tamit décret bi nga xam ni président sortant, le président Macky Sall, jël na ko, muy le décret 847 bi nga xam ni dafay légaliser li ñuy wax VTC. Te loolu ñun bis buñ ko nangoo day suuxal, day diigal transport bi nga xam ne moom la fiy fekk, muy transport classique bi. Di bëgg it boobu ba léegi ñu ngi koy sàkku ci nguur gi pour mu jàppale secteur bi fi nekk, muy secteur transport, pour ñu dem ci wàllu renouvellement parc, parce que xam nañ ni parc bi dafa màgget, joxeetul qualité de service bi nga xam ni moom la population bi day xaar ci ñun. Raison yooyu moo ñu poussé nag ñu ne incha Allahu rabbi samedi bii di ñëw, dëppoo ko 18 ci weeru mai, dañ amal marche motorisée jël VDN bi pour wane opinion nationale beeg internationale que ni secteur transport bi nga xam ne moo nekk Sénégal mi ngi dund ay jafe-jafe yu métti. Loolu nag tous les acteurs ñoo ko ànd di ko defandoo incha Allah pour dénoncer encore une fois clando en ligne yi, muy application multinationale yooyu nga xam dañu ñëw déranger suñu système de transport, ak décret bi nga xam ni président sortant Macky Sall moom la jël Pour légaliser li nga xam ni mooy système VTC, ñuy demander ñu abroger décret boobu.
Ñi nga xam ne nag ñoo di waa Association sénégalaise bu urologie, tey si alxames ji ñuy amal seen ñetteeli congrès. Lii nag si leen jaaree xam ne nag jëm si fànn boobule, l'hôpital yi amuñu jumtukaay yu bari ngir mën a def liggéey bi ni mu waree. Ba tax itam ñuy sàkku rek si ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi jamono jile suñu def seen kéemtulaay kàttan ngir lu ni mel ñu daal di koy joyanti. Ñu déglu kenn si ñoom, mu di professeur Lamine Niang, si waxtaan bi muy amal ak Awa Mbaye.
Bëri nañu urologue, macha Allah, waaye nag matériel bi moo des. Ci yenn centre yi sax presque amul matériel. Même à Dakar, ci centre yu mag urologie yi, am na ay matériel bu bëri bu manqué. Yenn saa dañuy am matériel bi sax, matériel bi su paanee, balaa ñu koy remplacer, mën na yenn saa sax mën na def ay mois, ay weer, wala sax mën na nekkaat, parce que léegi hôpitaux yi dafa diis tellement que ñu jënd matériel day diis ci ñoom, parce que masse salariale bi moo ëpp.
Professeur, nguur gu bees ñëw na, régime bu bees ñëw na sax laay wax. Yéen fajkat yi, yàgg ngeen a nekk ci seen environnement faj, waaye faj xam nga dafa laaj moyen. Yéen tey boo leen doon wax ay xalaat, loo leen bëgg ñu soppi ko?
Man je pense que gouvernance hôpital la ñu war a soppi.
Ni hôpital di doxee.
Ni hôpital di defee. Xam nga damañ defoon réforme hospitalière, ñu ne wuy day Day changer lu bëri.
1998, waaw.
Peut-être am na pas yi ñu def ak réforme, mais dafa woone limitam. Je pense qu'il faut que ñu réformer loolu, parce que hôpital, xaalis bi li ñuy fay travailleurs yi dafa bëri et day étrangler hôpitaux yi. Donc loolu moo tax du ñu mën a def leneen lu dul damay naan dañuy gérer uniquement fay travailleurs yi, mooy seen hantise. Quelquefois da ngay xaar 6 mois, donc malade yi di xaar 6 mois pour ñu def appel d'offre pour jënd matériel. Moo tax il faut ñu xool ni ñuy changer cadre, ni ñuy changer gouvernance hospitalière.
RFM Sport.
Mu ngi noonu, xibaaru tàggat yaram yi la boobule bàkk di yëgle. Ñu ànd si studio bi ak Cheikh Tidiane Diagne. Maa ngi lay nuyu, Cheikh.
Maa ngi lay fay, Alaaji Boubacar Dieng.
Ayca, ñu bàyyi la nga doxal.
Dañu koy dal di door rek wàllu footballu jigéen ñi ak tournoi UFOA A, ñu jagleel ko moins de 20 ans yi. Danañ ko daal di kon bokk amal fii nii ci stade Lat Dior bu Thiès à compter du 20 de ce mois, maanaam 20 mai bi lañ koy daal di door. Ni ki démb nag lañ doon amal li nga xam te ni daal moom moo di tirage au sort bi. Sénégal xam na nag ñan lay bokkal poule bi, waaye loolu ba mu jeexee, ki nga xam te moo di Soxna Soda Thiam am na waxtaan bi mu jot a seq ak Abdoulaye Cissé, moom mi nga xam te ni moom moo di directeur des compétitions de la zone ouest A. Ñu déglu.
Juróom-ñetti sélection ci juróom-ñeent ñoom ñooy daal di bokk ci tournoi de football féminin U20 bi. Sénégal nag moom mooy dalal jongante gi. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Cissé, nga xamante ni moo di directeur des compétitions bu zone ouest A, ma ngi xamal ni lépp yemb na.
Tournoi zonal la bu UFOA di def fii Sénégal, fële si Thiès. Neuf pays yi nga xam ne ñoo bokk si zone bi, huit yi ñu ngi si. Tirage bi nag nii la tëddee: ñu ngi am si poule A bi Sénégal bi nga xam ne moom moo organisé, Gambie, Mali ak Guinée-Bissau. Ci poule B bi dañuy am Libéria, Sierra Leone, Guinée ak Mauritanie. Sénégal jàppale nañu avec comité local bi ñu teg en place. Ba lépp daal yemb na. Bu ma sañee ni dinañu dem si benn tournoi bu mucc ayib.
Gannaaw première édition bi nga xamante ni ñeenti équipe ñoo ci bokkoon, ñu amalee ko woon ca Sierra Leone, bi la yoon nag juróom-ñetti équipe ñoo ciy bokk. Loolu nag nar a gën a yëkkati niveau tournoi bi, bu ñu sukkandikoo ci directeur des compétitions.
Donc dafay wane ne rek topp li ñuy def, ñu ngi suivre. Et loolu daf ñuy permettre dinañu àgg fi ñu bëgg a àgg, mooy maanaam suqali footballu jigéen ñi fii ci sous-région bi et vraiment permettre suñu joueurs yi ñu am match yu bari seen tànk, am ay équipes yu baax.
Jongante gi nag ma ngay tàmbali 20 fan jàpp 29 ca weeru mai ca stade Lat Dior bu Thiès. Gannaaw phase de groupe yi nag, ñaari équipe yi nga xamante ni ñoom ñooy féete kaw ci poule bu ne ñooy qualifié dem ci demi-finale yi.
Soda Thiam, jërëjëf. Ñu daal di waxtaanee wàllu football ci biti réew ak championnat yi nga xamante ni fi mu toll nii ñu ngi ci njeexital yi. Ni ki démb ci match retard ca France, 32e journée, Nice dafa daal di ñàkk ci digganteem ak Paris Saint-Germain. Foofu leer na, PSG moo daal di jël lii di titre champion. Marseille moom bay boo na ni bye bye li nga xam ne moo di compétition européenne yi, ndax loolu bokkoon na ci mbébétam. Waaye démb ci match retard bu mu doon amal ca Reims, dañu ko daal di daan 1 bal ci dara. Ca Angleterre démb itam, match retard, 34e journée, Chelsea bu Nicolas Jackson dafa fekki Brighton, daal di ko daan 2 bal ci 1. Waaye ñoom itamit ñi ngay xëccu ngir mën a bokk ci nga xamante ni daal moo di compétition européenne yi, waaye daanaka loolu daal sori na leen. Manchester United moom itam Démb mujj naa am ndam ci diggante mag Newcastle 3 buts à 2. Ci Espagne foofu, Rayo Vallecano démb mujj naa am ndam ci diggante mag Grenade ci seen 36e journée 2 buts à 1. FC Séville dafa daal di ñàkk ci dëkkam diggam ak ñi di waa Cadiz 1 à 0. 2-1 pour Celta Vigo diggam ak ñi di waa Athletic Bilbao. Atlético Madrid moom dafa fekk Getafe ci dëkkam, daal di ko daan 3 bal ci dara, bokk ci club yi nga xam te ne déwén dañ daal di bokk ci li nga xam te ne moo di Ligue des Champions. Ci Italie moom, Juventus bu Turin moom dafa daal di sauver saison, ndax démb ci ba ñu doon amal lii di final Coupe d'Italie, ñoom ñoo ko mujj gagné 1 bal ci dara. Bu loolu weesoo, ñu daal di kon bokk waxtaanee wàllum athlétisme ak meeting bu Ndakaaru. Dañ ko daal di amal le 25 mai ci terrain annexe bu stade Abdoulaye Wade nekk fii nii ci Diamniadio. Jàppale nag bi le at li nga xam te ne moo di googule meeting bu Dakar, ñi nga xam te ñoo ci gën a ràññeeku danañ mën a qualifier ci Jeux olympiques Paris 2024. Jàppale nag lii di meeting bu Dakar itam dafa daal di changer statut ci kaddu vice président bu Fédération sénégalaise d'athlétisme, El Hadj Bara Thiam lay wuyoo. Ñu déglu ko ci waxtaan mu jot a seq ak Youssouf Bodian.
Dañuy waajal li ñuy wax Jeux olympiques de Paris 2024. Nga xam ne meeting bi dafa bokk ci compétition yi nga xam ne World Athletics daf koy bàyyi xel bu baax, ndax athlètes yi ciy ñëw di ci jongante dañuy mën a am possibilité, suñu defee performance yu baax, qualifié pour Jeux olympiques 2024. Donc ñu ci bëri dañuy ñëw pour wut si qualification. Donc loolu mooy cachet bu bees bi ci am ren. Beneen bi ci topp mooy dañoo jógee meeting bronze nga xam ne organisé nañ ko 2 at yu mujj yi nii. World Athletics yéegal ñu meeting silver. Meeting silver moo ëpp dayo, moo ëpp niveau, parce que buñ ci jógee ci si 2 at dañuy yóotu meeting or. Loolu nekk aussi lu am solo, parce que loolu bu ko nit ñi déggee rek dañuy ñëw daw pour bëgg a daw si meeting bi. Ñu ngi ciy xaar ay athlètes lu tolloog ci 150 athlètes yoo xam ne dañuy jóge ñii Afrique, ñii diaspora bi. Am na nag lu war a mat 17 nationalités yu ci war a participer. Donc meeting bi ren am na solo ci côté sportif, mais aussi am na solo ci côté touristique, parce que ñu ci bëri bi mooy seen première fois ñu fiy ñëw, ñeneen ñi yàgg nañ fay ñëw di fi dellusiwaat. Am na aussi jeexital ci côté économie bi. Daal dana permettre aussi suñu athlètes yi nga xam ne ay tête d'affiche lañ, mooy ñoom Louis François Mendy, ñoom Sali Sarr, ñoom Cheikh Tidiane Diouf ak ñeneen, ñoom Pape Mamadou Fall Sarr, mën a wane seen bopp.
Voilà, kon bokk Boubacar Dieng, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Cheikh Tidiane si yile xibaar. Dañuy wéyal rek wala sax barestiku daal di yegsi si li nga xam ni moo di xibaaru caada yi, ànd si ak Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 2 weer gannaaw bi mu amee ndam fële ca Berlin, Mati Diop mu ngi Ndakaaru ngir présenter public bi filmam bu mujj bu mu tuddee Dahomey. Ñaareel yi long métrage réalisatrice franco-sénégalaise bi war a génn ci salle yi li ko dalee ajuma ji ci Ndakaaru waaye itam ca Ndar. Waaye laata loolu nag daañu ko projeté en avant-première tey alxemes bu 20h jotee. Nafissatou Silla.
Li ko dalee Dakar ba Saint-Louis, jaarale ko ci université yi ak musée yi, Mati Diop bëgg dem dajeek public bi di ñu koy seetaan. Filmam bi di Dahomey fas nañ ko yéene fësal ci Sénégal ak ci Bénin li ko dalee aljuma ji 17 ci weeru mai ci cinéma yi. Ay projection publique lañ ciy toftal ci teewaayu réalisatrice bi. 20 fan ci weeru mai ci musée bu IFAN, 24 ci weeru mai ba tey ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, topp ci université Gaston Berger 25 ci weeru mai bi. Film bi ñu tourné ko diggante France ak Bénin ci diggante atum 2021 jàpp 2023. Film bi di nettali taarixu naka la ñuy delloosee 26 trésor yoo xamante ne nag ci royaume Dahomey la jógee, ñu koy rapatrier fii ci Afrique, jëlee ko Paris ngir ñu dellu fa ñu jugee di Bénin. Documentaire fiction bi di waxtaanee poñ bu am solo di fexe ba delloosi œuvre d'art yi nga xamante ne puissance coloniale yi dañ ko sàccoon fii ci Afrique. Dahomey mooy ñaareelu film africain bi nga xamante ne moo daloo lii di Ours d'or. Ci fàttali, Mati Diop moom ci boppam amoon na ndam ca Cannes ci atum 2019, daal di jël grand prix bi ak filmam bi di Atlantique.
Cosaanu aada séeréer fësoon na ca Mbuur. ONG Ndefleng moo daal di organiser ab ngel ngir gën a promouvoir kon culture bi, waaye itam ñaax population ñu bañ a bàyyi seeni làkk. Ñu fas yéene itam dugal seeni loxo ngir taxawal ay classe d'alphabétisation ci kalamay séeréer. Dañ ciy déglu Cheikh Pape Mar Sène, secrétaire général nationalu Ndefleng.
Dañu bëgg séeréer yëpp jàppoo, xam ne suñu toogee rek ba ñu mën leen a bëmëx rek ci ñoom la. Ab sayu mat neexut a damm, waaye soo bëggee jël benn par mat nga koy jéem a damm, day yomb a damm. Moo tax séeréer yi dañu joxante loxo, ñoom ñëpp suude, bokk ndey bokk baay, jubluwuñ ci dara lu dul gën a xamante, gën a taxaw, gën a gëm seen bopp, gën a pousse culture séeréer. Moo waral tey ñuy def ngel.
Suñu culture, ku ñu ko jàppal, jàpp nañ la. Suñu culture, ku ko cof, cof nañ la. Ñun séeréer yi amuñu dara lu dul suñu aada ak suñu cosaan. Moo tax ñun def benn groupe, benn say pour mën a persévérer action boobu. Bon, gouvernement bi nga xam ne ñëw na rek, ñu ngi koy souhaiter la bienvenue, di ko wax dalal jàmm. Suñu président bi moo nekkoon secrétaire généralu Jambugum bi nekkoon Ziguinchor. Ndefleng, ñoom dañuy soutenir Anguet ak Jamboñ. Bon, joolaa yi suñuy mbokk lañu. Tukulóor yi, gis nga ni ñu mel ak ñoom. Te xam nga ne séeréer ak joolaa ni ñu mel, noonu la séeréer ak tukulóor mel. C'est un cousinage, on est né comme ça.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi, ñu ànd si ak El Hadj Assane Gueye.
Le Quotidien xëy wax ci waa PASTEF ne projet ba ma ngay fat ak wutal daluwaay ay wëllëreem, le projet Case ses fidèles. Misaal gi ak paluk soxna Aïda Mbodj ñu ne ci boppu DER, Seydina Oumar Touré ci boppu ASP, Dame Mbodj ne directeur général SOGIP, Habib Sy ne PCA bu Sénélec. Yooyee pal ci ministère yeeg direction générale yi waral nag Sud Quotidien xëy wane nataalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu gàddu bale. Yéenekaay bi ne président moom ma ngay wéy di bale ka faxas rek. Yéenekaay bi di Réew Mi gis ne président bale ga la yor rek, fépp fu président Macky Sall jaaroon ak pal mu faxas teg fa ak palam. Ratissage large la ko def ak lu toll ci 30 DG yu mu dàq. Paluk Toussaint Manga, yéenekaay bi ne ab docteur lanu nag dénk machine bu réb xaalis. Source A di ko feelu ca naan docteur lanu fal ngir mu dem jouer ji PMU. Dañuy des ak Source A ak projet bu am solo bu président Bassirou Diomaye Faye ak nguuram ci wàllu dem ak dikk di transport. Ministre El Malick Ndiaye yore wàllu transport bee ko xamle démb ci bi ñuy lancé bus BRT bi. Mu ne am nañu projet bu lu ëpp 230 milliards jëm ci 14 lignes 1000 bus à gaz ci wàllu transport ngir Sénégal. Démb nag ci xew yi jëmoon ci dawuk bus yi BRT yi, Le Soleil ne aji dem ak dikk yi di voyageurs yi yëpp yéemu woon, ñëpp a bégoon ci solo gi waaye taaru bus yi. Ministre des transports El Malick Ndiaye di sàkku ci askan wi nag ñu def ko seen ak moomeel ca sàmm ko. Wax na fa it moom jëwriñ ji ci dogal yoo xamante ni nar nañ ko jël ci fan yi lu yàggatul ngir daal di wut saafara ci accident yu bari yi. Tribune xëy di wàññi bakkan ya rot yëpp ci 2 fan kese ci accident yooye ci tali bi: ñett ca boy tolloo ak foire bu Ndakaaru, benn boy tolloo ko école Seyda Mariama Niass ci autoroute bi. Yéenekaay bi gis ne beneen njaaxum bi nag ni drame mooy ñàkk a doxale gi ñeel mesures yi. Ay mesure mesure rek ca du mujj fenn. Mesure beneen waaye bi yoon ci wàllu yoon. La Tribune xëye ko ne dossier koppari xeex ba fi woon ak jàngoroy corona, junniy milliards ak lenn luñ ca jalgati. Yéenekaay bi ne ministre de la justice yooyee njublang lay diir ak rëbb jamono yi. Waaye laaj bi yéenekaay bi def mooy moom jëwriñ ji naka la fas yéene doxale nag ak dossier yeneen yi, lu ci mel ni rapport bi tukkee ci Cour des comptes. Bis bi Le Jour moom di fàttali premier ministre Ousmane Sonko diggéem ya fi woon ci wàllu wàññi dund gi. Yéenekaay bi ne ñi ko doon xaar ba démb 15 ci weeru mai bu nu yaboo tëddiwaat. La mu diggee moom premier ministre mooy ab rapport ginnaaw gisee mbooleem acteurs yi. Bés bi Le Jour ne moo ne moo fi daa wax nag ne nguur ga fi woon di lay rek naan réalité du pouvoir, moom gëmul réalité du pouvoir. Bu doon wàññi nag tey njëg yi, Tribune ne moom Ousmane Sonko ci li mu opté mooy ñu wàññi ceeb bu sew bi non parfumé, mburu mi ak suukar si. Wàllu politique, Ousmane Sonko lëngoom ak Jean-Luc Mélenchon, Le Source a xëy tey jàpp ne ànd la bu warul ànd bu safaanoo di ànd contre nature, ndax moom Mélenchon day jàppale góor jigéen yi. Ku fonk loi Taubira 2013 ba ci France la jëm ci nangul ñëpp ñu mën a takkanteeg sëy seen biir, ba ci góor ak góor ak jigéen ak jigéen. Ca moom Ousmane Sonko ci compte Xam ay jamono ci internet gi bi muy yootu nguur gi, la mu fi digge woon mooy su faloo dina bokk ci loi bi muy njëkk a wotelu mooy defab crime mbiri góor jigéen ci Sénégal. Mame Mactar Gueye bu ONG Jamra ne ko waxuma la Mélenchon, waaye bu leen neexee sax ñu dekkilaat Firawna bu bëggee dekki, waaye Jamra ñoom duñu mës a jóg ci xeex ak ngóor jigéen, ndax 16 fatwa ci Alxuraanul Karim dàq na mbon gu ni mel. Wàllu kër docteur, Observateur xëyee takku gu kër docteur takku ngir wéyal xeex bi ci wàllu syndicat ak état Sénégal. Yéeni kaay bu groupe Futurs Médias daal di xëy nataal ak dalal kii di docteur Mamadou Demba Ndour, secrétaire général national bu SAMES. Mu ne gisul lu waral tax ñu war a dellu ginnaaw ci xeex bi, ndax état bi la ñu jàpp ñoom ne moo war a dellu si ci taabalu waxtaan yi. APR ak njiit la Macky Sall, ginnaaw bi ñu ximmaliko ci pës ak jël bi leen Pastef defoon, ña ngay remobiliser waat. L'info ne ca base ba lañ ko nar a tàmbalee ak i tournée ci mel ni Tamba, Kaffrine, Kolda, Fatick. Bëgg nañ it ñu ne xayma ci lu dul ànd ak benn ak masla li waral seenu daanu 24 mars 2024. Seen mbër ma woon Amadou Ba, bis bi Le Jour xamal ni moom ne demoon na nemmiku ji président Moustapha Niass ak soxna Aminata Mbengue Ndiaye. Yéene kaay bi gis ne du ñàkk xëy na la xel ma ne la mu bëgg a yóotu mooy ndonnuk AFP ak PS. Ñu jeexale sport beeg wàllu football. Sadio Mané mi dugg ci taarix ci wàllu limab bal yi nga xamante ni ab doomu Sénégal dugal na ko ba fii ci Europe. Sadio Mané jiitu ca ci kanamu ko mel ni Mamadou Niang, Papiss Demba Cissé ak Jules François Bocandé.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mu nekkoon li yéenekaay yi xëyee tey, ñu àndoon si ak El Hadj Assane Gueye. Daanaka loolu sax moo bural bile jotaay xibaar. Si kàddu gi ngeen amoon si Boubacar Dieng, li nga xam ne nag moo di machine yi Abdou Thiam, digital ak direct Facebook ki nga xam ni moo di Maysa Mbaye, ñu koy jaajëfal bu baax. Fii ak ay simili yu néew rek, fii ak lu yées 10 simili, El Hadj Assane Gueye dina fi ñëw dëgtal leen penco, war a ànd ak yéen si ab waxtaan bu am solo lool. Waaye balaa booba leen di bàyyi ak waa service commercial ak page publicitaire yi. Jàngeen jëf.
Ah, Ndey Faatu, Ibrahima de taaru na, bég naa ci lool. Xanaa kii moom sa ween kese nga koy jox, nañu la ko digle woon man ak sage-femme bi.
Sama doom, ween kese, du ndox du leneen, moo tax mu ànd ak wér. Ni mu mel nii sedd na sama xol.
Wax nga dëgg, ndox mi moom bu xale bi amagul 6 weer dina feesal biiram, waaye du ko mën a jox mukk li ko meewu yaayam di jox.
Ah, man de bàjjen, dama koy nàmpal guddi, di ko nàmpal bëccëg. Saa yu ko soxlaa rek ma jox ko ko. Te gis nga bàjjen, li may yëg sama diggante ak sama doom, mënuma la ko sax wax. Ah, maam Kumba.
Wax nga dëgg, Ndey Faatu, ween kese matale na ndox ak lekk bi xale bi soxla, yokk ci di ko aar. Moo tax kay mu taay te taaru, macha Allah.
Wenn kese ba 6 weer ngir waajal sa doom. Ngir am ci yeneen i leeral, woote leen ci numéro vert bi 800 00 50 50 te du leen dikkee dara.
Ween kese.
Madame Ndiaye Thioro Diouf, directrice clientèle bu Sen'Eau,